Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Aïssatou Diop Fall, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinañ koy convoqué tey ci section de recherche ginnaaw ba mu lebee xaalis akub banque ba noppi bañ leenaa daal di fay. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Aïssatou Diop Fall dafa jëloon akub prêt bancaire daal di koy jëmale ci banque bi ñu dippee BND. Banque bi ñu dippee BND nag, luy particularité am moom mooy que ne banque la boo xam ne état bu Sénégal moom moo fa ëppale pourcentage, maanaam presque état bu Sénégal moom moo ko daal di moom. Te boo fay jël aku prêt bancaire, état bu Sénégal moom moo lay daal di jox garantie. Te tamit bu fekkee ne mënoo daal di fay bor boobee, état bu Sénégal moom moo lay daal di toppalu ci kanam yoonu réewu Sénégal. Lu sabab nag Aïssata Diop Fall jëloon bor boobee ci banque bi ñu dippee BND moom mooy que ne ba muy jël bor bi, président Macky Sall moom moo nekkoon ci bopp réew mi. Te loolee moom moo sababoon kii di Aïssata Diop Fall leboon ay millions yu bëree bëri ci banque bii di BND, ne daa jël xaalis bi daal di koy ubbee akub seen YouTube en ligne bi mu dippee woon Public SN. Te lu sababoon kookee di Aïssata Diop Fall amaloon li ni mel moom mooy que ne dafa xamoon que ne bu nekkoon ba tey waa nguur président Macky Sall ñoom ñoo fi nekkoon, borom boobee mu jëloon, tôt ou tard dañ ko doon remboursé. Te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi, kii di Moussa Bocar Thiam nekkoon ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques, kookee bu daan distribuer aide à la presse da doon daal di tànn télévision yi nga xam ne ay pro Macky Sall lañ, mu daal di jël xaalis bu takku daal di leen koy jébbal, même bu fekkee ne ñooñee amuñ public bu large wala réuniruñ conditions yi nga xam ne moom moo war a daal di sabab ñu daal di leen di jox aide à la presse. Te kàddu njëkkati lu koy daal di firndeel moom mooy que ne télévision bii di Walfadjri nekk ngandam télévision, kookee ci aide à la presse yi nga xam ne moom lañ doon distribuer ci régime président Macky Sall, ay 20 millions la doon am. Or que ay Tange Tandian yi nga xam ne kenn xamu leen ak ay Aïssata Diop Fall ñi nga xam ne kenn xamu leen, ñooñee dañ leen daan jox ba lu tolloog ay 40 millions de francs CFA di leen ko doon dimbalee ci ay seen YouTube yu ndaw. Léegi nag kii di Aïssata Diop Fall li ni mel si la yaakaaroon ngir daal di fay bor boobee mu jëlee woon ci banque bi ñu dippee BDN. Waaye nag malheureusement pour Aïssata Diop Fall, ginnaaw ba mu jëlee prêt bancaire boobee ci banque bi ñu dippee BDN ba noppi, avant ñuy amal aide à la presse daal di koy jëmalewaat ci jëmmam, Yàlla dafa daal di dogal waa parti bii di APR daal di wàcc ci pouvoir bi, waa parti bii di Pastef daal di yëg ci pouvoir bi. Te waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ accès ci pouvoir bi, aide à la presse dañ koy jëloon daal di koy bloqué. Sëgëm nag kii di Aïssata Diop Fall mënut woon a daal di fay xaalis bi nga xam ne moom la jële woon ci banque bii di BDM. Loolee moom moo sababoon mu tàmbale woon di am ay problème ngir daal di leen di rembourser xaalis bi nga xam ne moom la fa lebee woon. Te loolee tamit moom moo sababoon kii di Aïssata Diop Fall, ginnaaw ba kii di Alioune Sall di ministre de la communication, de la télécommunication bu bees bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di tabb, waxee woon que ne daan na ma daal di régulariser milieu médiatique bi, moom ci wàllu boppam mu génnoon daal di koy tëkku, ndax daa bëggoon ñu daal di tëj seenam bi, bu ko defee mu déclarer faillite bañ a daal di fay banque bi ñu dippee BND. Waaye nag Yàlla daal dinay dogal seenam bi, ginnaaw ba mu amee ay menaces ba gannaaw suba, kii di Alioune Sall mujj ko waar na daal di tëj. Coow loolee nag moom moo wëyoon ba kii di Aïssata Diop Fall, waa banque bi di BND daal di koy yónnee akub sommation, daal di koy xamal que ne fayatul xaalis bu mu war a daal di fay ko ginnaaw ba mu fa lebee ba noppi, daal di koy jébbal akub convocation ci biir sûreté urbaine. Si li ni mel nag, kookee di Aïssata Diop Fall njëkkoon naa daal di dem daal di uy yoonu réewu Sénégal ci biir sûreté urbaine. Ñu daal di koy déglu si li ni mel, ñu daal di am accord ba noppi, ñu mujj koo bàyyi mu dem daal di ñibbi. Waaye nag daa mel ni que ne kii di Aïssata Diop Fall, accord yi nga xam ne moom la amoon moom ak waa banque bii di BDN respecté wu ko. Te li ni mel moom moo sabab tey ñu daal di koy convoqué ci biir section de recherche. Te la majeure partie bu ñu la convoqué ci section de recherche ci réewu Sénégal, fooy mujjee du fenn fudut en garde à vue, ndax section de recherche dafa am différence bu baax moom ak sûreté urbaine. Te tey ci section de recherche lañ convoqué kii di Aïssata Diop Fall. Donc kookee di Aïssata Diop Fall, tey ci convocation bi nga xam ne moom lañ daal di amal ci jëmmam.
Te li ni mel sabab démb mu daal di amal akub conférence de presse, jël lépp daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne kooku moom moo nekk ci ginnaawam. Amaana boo moytul tey fu muy mujjee du fenn fudut ñu daal di koy téye, daal di koy tëj ci kaso bi, ndax dafa leb xaalis boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, daal di koy lekk moom kese, yaakaaroon ci président Macky Sall ak régime am, te ñooñee nekk ñu fi. Te li ni mel boo moytu dina daal di sabab tey ñu téye ko, daal di koy tëj ci kaso bi.